National Human Rights Commission bi moom itam am na ay kàddu yi nga xam ne gaaral na ko di ñaax nguur gi, jaarale ko nag ci buntu jëwrin gi sàkku wàllu atte ak yoon, muy Justice Ministry bi, pour mu yedd njiitu réew mi pour mu seet naka la yombalee wala boog sax yeewi ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso gi. Loolu nag li ko waral mooy pour ñu gis ne pour xeex lii di mbas mi ci biir réew mi, fokk wàllu social distancing bi ñu respecté ko bu baax. Te loolu nag pour mu mën a am, kaso gi it am nañ ci cër ju bari ji nga xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Loolu ñam ci séntu nag pour ñu war leen a yombalal mbir mi wala pour ñu yeewi leen itam mooy ñi nga xam ne ay tuuma yu ndaw ndawaan yi, ay problème yu sew sewaan yi lañ am, bañ am ak yoon dogal, bañ am ak yoon problème, bañ leen tëj ci kaso bi. Ñooñu pour National Human Rights Commission bi fi mu nekk nii nag war nañ leen a yeewi at least sax pour ñu gis ne daal la xeex nañ lii di mbas mi ci biir kaso itam.
Waaw, exactly, comme noo ko waxee, ñoom xeex ak yelleef doomi aadama moom mooy seen taxawaay, National Human Rights Commission bi. Of course, bu mbas mi doole, ñaaxoon nañ of course président bi mu baalal ñu nekk ci kaso bi pour wàññi nit ñi foofu jaxasoo gi ak yu mel noonu, because bugguñ tamit feebar bi mu bu duggee ci kaso yi dafay sonal nit ñi, te tamit mun naa jur leneen ci réew mi. Xam naa nag comme defoon nañ ko, ñoom ba léegi ñu ngay ñaax président bi through the Ministry of Justice ñu gën a baalal nit ñi wala wàññi nit ñi ci kaso yi, parce que feebar bi mu ngee law te ñaanu Yàlla mu duggee ci kaso yi nu ñu fa nekk ak ñu mel noonu, loolu dafay gën a doy waar. Ñoom nag ci loolu la ñoo dal di tamit gën a ñaax li nga xamante ne mooy président bi mu baalal ñenn ñi nga xamante ne mu ngi ci kaso bi. Te foog naa ne lu am solo la, te am nañ yaakaar ne kilifa yi mun naa nañ leen déglu, because ñoom dañu am ay recommendations yuñ génnee yi nga xamante ne jàpp na ne nguur gi buñ ci jaaree am na yu bari nañ ko mun a tënk, waaye tamit jëfandikoo ko ci xeexu mbas mi ci réew mi.
Waaw, lu am solo la. Ñooñu loi moo leen fa yóbbu, waaye président bi tam loi may na ko pour mu jégal ñooñu. Waaye tam lu jara bàyyi la xel tam, comme ñi def tafaari ndaw yi, comme ni ko si Abdoulaye waxee, so ñooñu la laaj. Su ko defee loi mooy nekk di dox si réew bi, loi tax ñi dem fa. Su fekkee tam njiiti réew bi loi may na ko pour mu jégal leen, mun leen a jégal. Waaye ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñu ngi fa yàgg fa, ñooñu ñu jar a bàyyi xel leen, rawatina police yi nga xam ne ñooy liggéey ak ñoom. Ñoom dañoo wàcc ñibbi, dugg si moto yi, jëflante ak nit ñi. Kon ñoom itam dañoo war a jëflante ñooñu si biir kaso yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñu koma leen, ñooñu ñu tegee leen sayit, waaye ñi nga xam ne yàgg neen fa, demuñ fenn, te foog naa feebar bi nekk si ngelaw li. Kon loolu ñuy war a moytu mooy police yi jëflante ñoom, ñi leen a jox lekk ak yooyu, ñooñu ñëpp dañ war a nekk si good condition ak good health, ba nga xam ne nii duñ wàllu ñooñu feebar bi. Waaye ñooñu toog fu ñu toog noonu te du demuñ fenn, gaw ma ne Yàlla mun na leen see musal. Waaye bu ko defee ñiy jëflante ñoom, toggkat yi ak ñiy dem ubbi seen seel, ñi génn dem fële, foofu la problème bi nekk. Ñooñu tam ñu mat a bàyyi xel leen. Képp ku fay ñëw xëy si, balaa ngaa dugg si bunt bi, ñu seet say bagage ndax amuloo mbir mi balaa nga koo jox prisonniers yi. Dafa doy waar. Ñi nga xam ne tam si biir weer bi leen nekk di dem, ñooñu warul leen a booleeg ñooñu, bu ko xamul ndax yóbbaale ne ko, ñi wut fu ñu leen tegee ñoom itam, loolu dina si gën a indi saafara, waaw.
Exactly.